Yéenekaay yi ak la ñu xëyee, pàcc bu njëkk bi, Cheikh Bouya Ngone lañ ci àndal. À la une, mu mel ni L'Observateur ñëw na ci stratégie politique, mu ne Sonko, l'art du camouflage.
Nataalu ko ki nga xam ne moom moo di jiit bu Pastef la rek daal di fësal lenn ci décryptage d'une stratégie minutieusement élaborée la rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne moom moo di page 3 bu L'Observateur. Beneen ab ponk itam boo xamante ni daal nañ ci addu, keneen ku ñu ràññee woon lang ci langue politique bi wala ba tey fii ci réew bu Sénégal, moom maître Abdoulaye Wade ak itam soxnaam Sile nga xam ne fësal nañ seen ak nataal ñoom itam ci li nga xam ne moom moo di page 2. Retour le couple Wade à Dakar la rek daal di xëy fësal. Leneen ci loo xamante ni Fati mënees na koo jàpp, bokk na ci Sénégalais yi nag ca diwaan bu Tunisie. Ginnaaw itam autorité tunisienne yi la nga xam ne itam ñu ngi koy doxalee, jafe-jafe yi nga xam ne daal nañ koy am. Jàppal na yenn ci ay samba boy yoo xamante ni itam mujj nañoo rax ci wàll wi. Jàppal na ña fa nekk étudiant sax jamono yi dema ko tuñu ca université yi, ay cours en ligne la ñu rek daal di amal. Kile nag chambre criminelle ca diwaan bu Ndar Géej, moom nag da doon rek xeetal ay samba boy ñuy rek àgg ci kaw li nga xam ne moom moo di cousinam, te lam ca doon fayeeku bokk na ci 100 dërëm. Faat yi leneen ci loo xamante ni daal nañ ci dikkaat, mu di chorégraphe yi nga xam ne itam dañ koy faral di gis suñu mbokku laayeen yi di ko amal saa su nekk, mu doon lu rafet loo xamante ni itam am na foo xamante ni foofee la sosoo lépp. Itam L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax ak itam jiit bu réew bu Sénégal mi nga xam ne ñu ngi koy xaar ca Sédhiou. Leneen ci loo xamante ni itam dikkaat na ci page 10, bokk na ci Sadio Mané wi nga xam ne itam taxawaat na bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di terrain bi.
Ñu dem ci Enquête, mu ñëwaat ba tey ci candidature multiple Yewwi Askan Wi la ko tuddee. Enquête moo xëyee lu ni mel.
Un couteau à double tranche la rek daal di xëy fësal ak ñenn ci ñoo xamante ni double tranchant faat yi ak ñenn ci ñoo xamante ni xàmmee nañu leen ci li nga xam ne itam moom moo di kujje gi. Ñenn ci ñoom itam mer na ni ñu war a mën a ber seen yoonu bopp ci présidentielle atum 2024. Leneen ci loo xamante ni mënees na koo jàpp muy ubbiteeg 28eel bi yoon mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di FESPACO dans un contexte de tension la rek daal di xëy fësal ginnaaw Enquête.
Ñu ñëw ci Le Quotidien mi xëyee ak tournée économique bu président Macky Sall ca Sédhiou.
Moom la ñuy xaar ca la nga xam ne itam moom moo di ca Pakaaw altine gile jàpp aljuma. Mu mel itam ay bés boo xamante ni daanaka dina ko fa matal, waaye jàppal ni itam dina fa fekk yenn ci ay chantier yoo xamante ni eggalee guñu ko benn yoon. Xam nga ne société civile ba fa itam génn nañ addu di sàkku ci moom mu rek daal di def kéem kàttan ba liggéey ba mën a bar présidentielle atum 2024. Jàppal na itam xalif bu Thiénaba ci la jamono itam dëgmal na bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di njiit mu réew mi. Mu mel ni noppi na ngir rek daal di koy jàppal tànk faat yi.
Ñu dem ci Le Soleil, mu dellusiwaat quand même ci foofee nga xam ne mooy Pakao ak tournée économique bu président Macky Sall.
Lu toll ci 289,5 milliards, daanaka 289 ak lu ko toftal ci ay milliards yoo xamante ni jukki nañ ko foofee ci diirug 7 at ngir mu ñeel yenn ci ay réalisation. Bokk na ci xàll wa nga xam ne itam ñoom ñoo fa nekk, ñu daal di koy jag-jagalaat, lépp lu ñeel itam lamp yu leer ya fa, lépp itam tënku ci li nga xam ne moom la ñu jot amal foofee nga xam ne moom moo di ca Pakaaw Fati.
Aywa, Libération moom xëyee lu doy waar muy ca Njaareem, benn taalibe bu nu fa fekk mu ñàkk bakkanam.
Mu mel ni itam ab moroomam boo xamante ni mi ngi am daanaka at bu nga xam ne kookee la ñu pendre daal di am, mu ñeel 13 at. Moom MCC nag jàppal ne xaritam moom moo amal lu ni mel. Ñeneen ci ñoo xamante ni njort nañ ne nag jàppal nañ tànk xaritam boobee mu daal di amal lu ni mel. Ñoom itam ñu ngi rek amalante ak li nga xam ne moom moo di wàllu yoon ak yoonal. Ñeneen ci ñoo xamante ni bëgg nañ ñu daal di koy amal ci seen ak njaboot, bokk na ci ña nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca ñoomun ci la jamono itam tekk tekkaaral bi nga xam ne gouvernement bu Sénégal nekkee na ko. Loolee la ñuy ñaawlu ci mbirum ki nga xam ne moom moo di Fulbert Sambou ak itam ki nga xam ne moom moo di Didier Badji.
Lépp itam mu ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3 bu Libération. Ginnaaw page 3, Cheikh Oumar Anne itam mais ba futtu la def ci ñàkk matale lépp lu nga xam ne moo ñeel abri provisoire yi ak yeneen ni xeetoo. Moom mi nga xam ne dénk nañ ko wàllu njàng mi ak njàngale mi ci mim réew, mi ngi ciy àddu.
Aywa, La Tribune xëyee ak Idrissa Seck.
Idrissa Seck mi ñu bëri njortoon ne rek dina ànd ak njiit bu réew bu Sénégal ci yile jamono, jàppal ne dumbooyu na ko ngir amal li nga xam ne nag moom moo di toogoom mu ñeel sampam nëndëm ci élection présidentielle atum 2024. Ku jege itam waxtaane nañ ci bu baax a baax. Moom Déthié Fall mi nga xam ne xàmmee nañu ko ci kujjeg politique bi itam, la mu xamle moom moo di lépp lu ñeel wàllu expérience ak itam taxawu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo du Sénégalais yi, lépp mën ni ko matale. Tax na itam samp na aw ndëndëm jëm ci élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, faat yi.
Aywa, Walf Quotidien ba tey xëy ak Idi.
Mu bëri ñu ngi rek rumbanaat. Mu mel itam Idi fa mu taxaw ba tey leeragul benn yoon. Mel na ni rek ku dar loxo jëm gémmiñ. Le jeu de yoyo de Idi la ko rek daal di dippee mu ñeel présidentielle atum 2024, ginnaaw Walf Quotidien.
Aywa, Les Échos.
Les Échos ak itam kàddu yi nga xam ne moom Déthié Fall biral na ko, di xam ne rek ne kenn gënu koo yey ci wàll wi. Keneen ku ko feelu mooy Ndaamal Kajoor, moom Idrissa Seck. Jàpp na ni nag ci la jamono itam lépp loo xamante ni ñu ngi ko ci xaare, daanaka mënees na ko matal ba mu mat sëkk.
Aywa, Bés bi Le Jour xëyee itam ak ñett ñu ñuy ruumanaat: Mamadou Ibra Kane, Idrissa Seck ak Déthié Fall sax mi nga xam ne fësal na.
Mu mel ni moom Mamadou Ibra Kane itam daal nay lancé benn ci mouvement boo xamante ni jàpp na ne nag ëllëgu réew mi tey la ñu ko war a tabax. Tax na itam way taskatu xibaar yi lay ci la jamono ne dàqul benn yoon sampam ndëndëm ci élection yi nga xam ne itam moom la ñu dëgmal. Moom Mamadou Ibra Kane, Déthié Fall ne nii la jamono nag daanaka noppi na. Kàddu yi ni mel la Idrissa Seck daal di yëkkati, jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu affaires étrangères, ci page 4 bu Bés bi Le Jour la àddoo ci jafe-jafe yi nga xam ne suñu naataango yi ñu ngi koy dund ca réew bu Tunisie. Ci loola itam fàtte jàppal ne ab cellule de crise boo xamante ni taxawal nañu ko ngir taxawu ñi nga xam ne ñoom ñoo di doomu réew yu Sénégal.
Très bien, ñu baral Cheikh. Las itam ak Idrissa Seck.
Las ak Idrissa Seck, Idi dans le clair obscur, lu ni mel la rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne moom moo di nataal wi.
Aywa, Vox Pop itam xëy na ak Déthié ak Idrissa Seck.
Ñoom ñëpp nag samp seen ndënd mu ñeel élection présidentielle atum 2024. Keneen koo xamante ni itam ñu ngi ruumandaat wàll wi bokk na ci maître Moussa Diop. Moom itam lépp lu mu soxal askan wi itam mi ngi ci addu. Tax na itam aw dil boo xamante ni njort na ko diggante Macky ak itam ki nga xam ne moom moo di Wade mi ñuy annoncé wala bokk mi egsi fii la nga xam ne moom moo di ci Ndakaaru.
Aywa, ñu ñëw ci Source A ba tey, mu ñëwaat ci élection présidentielle 2024.
Ak ñii nga xam ne itam ràññee nañu leen lool, ku ci nekk kàddu yi nga xam ne jot nga ko biral. Moom maître Aïssata Tall Sall, la mu xam ne moom moo di ci la jamono waxuñu ñetteel bi mandat, waaye ñaareel ci quinquennat la ñuy wax. Page 2 fësal itam li nga xam ne moom moo di membre yu Conseil supérieur de la magistrature, quatre magistrats éjectés. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Source A, Fati.
Aywa, Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat ba tey ci candidature yi nga xam ne itam jamono yi nag mi ngi ne tulleeg màlle, ku ci nekk itam mi ngi wax li nga xam ne nag moom la mbébét fii ci réew bu Sénégal.
Aywa, ñu dem ci tàggat yaram ak Record, le Ñanco à la une.
La Ñanco à la une, moom Ñanco itam ginnaaw lenn ci loo xamante ni amuloon na ko mu ñeel wàllu gaañu gaañu, tax na itam mu gëjoon lool ci li nga xam ne nag moom moo di terrain bi. Jàppal ne ni ki démb joué na ci lu tolloog 20 simili ak 8 yoo xamante ni tàngoon na jër. Lépp lu soxal itam, Fati, coupe de la ligue premier tour bi, jàppal ne Teungueth FC gagne le derby, Jàmbaar sort Sonacos. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 4. Ak itam gaynde yi nga xam ne ñoom la seen at yées 20 at, xam nga ne lablet nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Égypte 4 bal ci dara. Kile suñu naataango la moom Abdoulaye Thiam, xam nga ne itam ci li jamono moom moo rek jiite lépp lu ñeel taskatub xibaar yi ci li nga xam ne nag moom moo di tundu Afrique. Page 10 bu Record moom moo rek daal di gisee lu ni mel lenn ci ay objectif am itam. Moom Abdoulaye Thiam daal na ci àddu bu baax a baax.
Aywa, ñu ñëw ci stade.
Stade dikkaat ba tey ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaynde Sénégal yi. Sadio a rejoué, Diallo inarrêtable, lu ni mel rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne moom moo di page 7 bu Stade yéenekaay.
Ñu jeexalee ak sunu lamb.
Sunu làmb ak itam daje wi nga xam ne mi ngi doon dox ci diggante Reug Reug ak itam Sa Thiès, mu mel jàkkaarloo bu mujj. Daanaka lépp lu soxali wàllu coow itam doon na lu ñu ràññee lool, ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo di accompagnant yi nag lañ ci joxoñ baaraamu ko tuuma. Lépp lu ñeel itam wàllu mystique bokk na ci li nga xam ne itam moom moo naroon a tas boobule ndaje. Pàcc wu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom moo gën a fës ci li yéen kaay xëy fësal ni ki tey yemook numéro bu njëkk. Daañu ci gën a dikkaat, gën a faram-fàccee lu ni mel. Mu mel ni Fati, lenn ci loo xamante ni Mor Diouf sur le choc du 4 mars, li nga xam ne moom la daal di fësal, Batista 2 est légèrement favori, loolee la daal di xëy fësal. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 7 bu sunu làmb. Lan lañ fas yéenee waxtaanee?
Xanaa candidature yi ñuy ruumandaat. Mu ngi noonu fii baax na, Sud Quotidien bi ma taxawoon baax na. Merci beaucoup, Cheikh.
Merci.
On se retrouve tout à l'heure ci ñaareelu pàcc bi.
Jaajëf.
Aywa Chérif, actu commenté bi muy candidature yi ñuy tudd.